Maa ngi lay delloo ziar.
Borom Paris la France.
Mon ami, mon frère.
Ci loo nekk?
Maa ngi nii di sant Yàlla bu baax.
France nga jógee wala Pologne?
Waa, France laa jógee, France. Dama jëmoon Pologne, après jaar France ñëw. Parce que comme Gaston daf ma soxla te dama nekk si contrat am. Waaw, moo tax ma retour ñëw pour présenter wu.
Li la yóbbu woon Pologne, ñëpp xam nañ ko, muy combat MMA boobu amoon. Man sa adversaire bi xaw ma turam.
Waaw.
Am lu ci amoon, rumeur yi bari, nga réagir ci sens yi. Dama bëgg nga ñëwaatal ma ci fee bi nu mu demee de A à Z.
Non, loolu jàll na, mu ngi sama ginnaaw.
Mais foog nga wax ci.
Donc après dinañ ci waxtaan ma ak yow, mais loolu vraiment jàll na. Te dama ñëw pour lamb parce que combat bi dañuy jàppaat date bi bientôt, du yàgg rek. Dañ ko rapporté, annulé wuñ ko, dañ ko rapporté rek, mais dañ koy jàppaat, du yàgg. Te dama ñëw pour présenter wu. Comme dama nekk si contrat Gaston, damay respecté contrat bi. Dama ñëw pour présenter, après dama entraîné ji, incha Allah.
Sa diggante ak Balla Gaye, foo toll?
Non, pare naa bu yàgg.
Pare nga nii?
Non, yàgg na.
Bu nekkoon dimanche pare.
Man ren daw ma vacance, ren dama entraîné saison bi yëpp. Moo tax man ay combat yi moom du ma bett.
Sa diggante ak Balla Gaye, est-ce que mën naa neex nam daan neexe, nam daan neexe bu njëkk?
Combat bu neex ngay gis, bu saf sap.
Ci xeex.
Du ma ko may dara.
Kon bëgg ngaa xeex bii baax?
Non, xeex moo koy daw, mais man du ma daw xeex. Bu ñëwee xeex rek, dinañ xeex.
Su ñemee xeex, ñeme ngaa xeex ak moom yow 10 minutes?
Su bëggee ñu xeex, su bëggee ñu bëree, combat bi si moom la dépendre. Man daw ma si dara.
Maanaam daal moom mooy choisir.
Mooy choisir. Su bëggee lu sedd, bu ñëw teel a tëdd. Su bëggee lu metti, mu sonn soog a tëdd.
Maanaam su ñëwee di indi jikko gaynde bi, da nga koy dóor.
Bu ñëwee.
Indi jikko gaynde bi, da nga koy duma.
Bu indee lan?
Jikko gaynde bi, da nga koy duma duma.
Waaye ay bomb dafa xaj si ay gaynde. Bomb xajul si gaynde.
Wax nga dëgg de, bomb da xajul ci gaynde.
Ok, à suivre.
Gaynde buy taxawaalu, ñu ne ko ñu laal ko benn bomb.
Bomb bi bu ko rombee rek mu gaañu.
Kon à suivre, danañ ci waxtaanaat. Sama xarit, bëgg naa la, Mansour Diop.
Maa ngi lay ziar lu bari.
Ana Fallou bari affaire?
Ma nga fa, ma ngi si jàmm baax, di la nuyu.
Yaa ngi ci jàmm?
Jaayef, kontaan ci yow.
Dégg nga grand bi lu mu wax?
Ah.
Grand bi, dégg nga li mu wax?
Waaw.
Bomb xajul ci gaynde.
Wax na dëgg de, boo mu xajul ci kenn. Waaw, daan rek ñibbisi.
Gaynde gu mer nag?
Daan rek delloo la.
Gaynde bu blessé?
Y a jamais 203.
Kon bay booba. Omar, maa lay nuyu di la ziar.
Ñu jël ziar, yàlla na nangu ziar.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Da nga namm lamb?
Lamb ma namm, ma namm ko.
Lamb moo la namm?
Lamb.
Non, yow nan nga xamee ne lamb da la namm?
Waaw, mais yow gis nga ba ma dugg see, donc vraiment supporters yi, amateurs yi, seen xol sedd parce que namoon nañ làmb aussi. Ouverture làmb nekk nii tey, mu nekk la 4, suñu fête indépendance.
Lan moo tax joxe leen Bombardier mu sol ci Zador yi?
Waaw, Zador nag, wax dëgg Yàlla, Zadoru Sénégal yëpp la, mais sponsor la rek, donc ku nekk war na ko mën a jëfandikoo, mais kenn ku nekk war na ko mën a solit. Boo ma jëlee da ci am, incha Allah.
Nee naa ko ba xam pare nga pour Balla yaa sa diggante ak Balla Gaye, mu ne suba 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 bu ñu leen boolee woon pare.
Suba daa yàgg, suba daa yàgg. Bu ko neexee ñu def ko léegi, moo gën suba.
Nee na xeex bi nag ci yow lay des rek, bu ko bëggee ngeen xeex.
Wax baaxul. Bu xeexee ma duma ko, bëre ma daan ko.
Bombardier bu xeexee nga duma?
Ma bëre ma daan ko.
Su bëree nga daan?
Bu xeexee ma duma ko, bëre ma daan ko.
Nee naa ko soo indee jukkoy gaynde bi, mu ni bomb moo mën gaynde.
Oh, bomb du dara. Man maa koy Bombardier, waaye moom mënu ma Bombardier. Ba ci kanam, à suivre, ba ci kanam.
Doomu ndey Serigne Ndiour ngoog ak Osod, maa ngi lay bëgg, mon frère.
Ziar naa la.
Ci loo nekk?
Sant Yàlla bu baax.
Moussa, da nga gën a ñuul instant.
Waaw, sant Yàlla.
Moussa, lu xew?
Waaw, dara.
Xanaa xorom ngay sangoo?
Non, wallaay, maa ngi li ma daan sangoo rek.
Wala da ngay fanaan ci géej gi temps yi?
Non, maa ngi fanaan ci samay mbokk. Maa ngi fanaan ci samay mbokk.
Géej gi sa mbokk la?
Waaw, moo tax ma la maa ngi fanaan ci samay mbokk.
Naka mu, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Combat bu waroon a taxaw 2014, 2021 la mujjee taxaw, muy sa digganteeg Sa Thiès. Expérience am yokku na, sa bos yokku na, dooleem yokku na, sa bos yokku na. Da ngeen doon xaar mu ñor wala da ngeen a dem ba amul fu ngeen jëm rek ngeen tase?
Xëy na Yàlla moo koy doogam tudd rek, parce que nit ki dina bëgg dara te Yàlla dogalu ko. Alhamdulilah rabbil alamin bi ko Yàlla dogalee mu nekk ka nga xam ne du sama noon sama ñaar muy combat, dinañ ko matale ba mu mat sëkk nag, waaw.
Amateurs yi ñu bare wala ñi la xamul nee nañ Moussa Ndoye mauvais choix la def.
Waaw, alhamdulilah, loolu baax na, alhamdulilah.
Loolu motivation la.
Waaw, motivation la, waaw. Loolu motivation bu mag la sax, bu mag sax. Di woo fukki penc ak ñaar yëpp nag, bàyyiwuma kenn. Lépp képp kuy doomu lébu si dëkk dëkk foo mën a dëkk, maa ngi lay woo.
Lan mooy daan Sa Thiès, xeex wala bëre?
Lépp.
Lépp ngi ci yow.
Lépp.
Luy daan Sa Thiès lépp mu ngi ci yow.
Lépp incha Allah ñu ko teg ci loxo Yàlla. Yàlla mooy ndam, Yàlla na Yàlla may ndam. Yàlla rek mën daan Sa Thiès te Yàlla ma Yàlla may ndam.
Mooy waajale combat bi, France wala États-Unis?
Loolu day dépendre ci sama staff. Moussa Ndoye, waxoon naa la dafa nekk si yeneen loxo. Mais loxo yi mu nekkoon nag, mais dafa changé. Dañoo raxas. Waaw, ba amee faute yi nga xam ne faute biir néeg la. Yàlla na Yàlla may talak fekkee rek.
Est-ce que xam nga dafa am bor boo yoreel waa Yaraax, war leen ko fay?
Incha Allahu rabbi, Yàlla na ma Yàlla may lu ma leen ko fayee te dinaa ko fay incha Allah.
Maanaam di nga guddi sa bopp ba cëggal sa bopp ba am ndam.
Incha Allahu rabbi.
Kon baax na yéen yàgg.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Maa ngi noonu. Kii moom mooy lépp Bombardier, Bombardier rek la bëgg. Maa ngi lay nuyu di la ziar, mon frère.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar, Lamine. Sama bëgg Bombardier moom, xam naa ne àdduna yëpp xam nañ ko, nëbbu ma ko. Loolu lu leer la, maa ngi lay nuyu bu baax.
Nee na pare na, même mu nekkee suba la.
Pour Balla Gaye, loolu yàgg na, waxoon naa la ko sama émission ak yow. Ba may wax sama xelu bopp laa waxee woon, moom toogu fa woon. Incha Allah ci kanton Yàlla 2-0 lay doon. Dañuy daanat Balla Gaye incha Allah.
Nag ma waxoon ne dëggal na ko. Que ni mën na nekkaat roi des arènes te gëm na ko. Ba ma ko laajee da ko dëggal.
Waaw, xam nga dama def ak yow émission. Ma ne la Bombardier dafa toog ak man ne ma y a jamais 203. Bi ko ma santaane ba ca suba ga dañu toog maak moom ci am néeg waxtaan. Mu ne ma waxoon naa la dinaa nekk roi des arènes deuxième fois. Dinaa la ko waxaat, dinaa ko nekkaat troisième fois. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma y a pas 203. Te dama gis si moom motivation boo xam ne gëj naa ko gis si moom. Te incha Allah bu motivation boobu tegguwul, dina daan Balla Gaye dem récupérer waat roi des arènes incha Allah.
Nañ yónni yàgg. Nañ yónni yàgg.
Ah.
Ma ne nañ yónni yàgg.
Loolu mooy lan?
Nañ yónni yàgg. Pakala, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Lamine bu Lutte TV, maa ngi lay nuyu di la sant yow tamit.
Pakala, naka coono yi?
Waaw, ñoo ngi si kawam nag.
Dafa mel ni Pakala nooyi waat na.
Waaw, di sant Yàlla rek. Combat lañ bëggoon, am nañu combat.
21 mai 2016 nga ko jënd bëri suma juum.
Waaw, 21 2 2016. Waaw, dëgg la, dëgg la, si laa gëj a bëri ba léegi kay. Waaw.
Sa diggante Gris 2 nga jóge woon Fass, am nu mu demee ngay bañ ba léegi ñu jox la beneen doomu Fass boo xamante ne bëri woon nga ak moom daan ko. Lan la combat bi laaj nga waajale ko?
Non, lamb la ñuy def te lamb mooy suñu métier. Sama adversaire benn instant gars yi dañ koy daw, man dañ may daw. Bu ñu toogee du ñu bëre. Ñu delloowaat bu mu sa mboy mboy rek ñoo bërewaat, yàqu si dara ah.
Ñaar ñuy dawante daal lañ, ñaar ñu doon daw lañ boole.
Waaw, ñaar ñu doon daw la ñuy boole, xëy na bu si kenn génnee gars yi dinañ ko jël.
Yaag Forza fa ngeen jaaroon, est-ce que mën ngeen faa jaaraat?
Mun naa miti, mun naa yomb, lamb la. Mun ngaa lamb daj, mun ngaa lamb bañ a daj.
Fa nga jaaroon ba naq ko ba daan ko, est-ce que Pakala fa la jaaraat?
Waaw, maa ngi ñaan Yàlla aw foofu, Yàlla mayaat ma ndam rek. Xam nga lépp Yàlla.
Coup yi nga jëloon, est-ce que pare nga pour jëlaat ko?
Waaw, lamb moom booy préparé lépp ngay préparé si xeex ak bëreeg lépp. Ñun daal luñ mu teg dañ koy dékku bu soobee Yàlla.
Fooy waajale combat bi comme gëj nga bëri?
Waaw, sans départ nag, maa ngi déglu staff bi rek. Luñ ma wax rek loolu laa def incha Allahu rabi.
Sa doomu ndey tamit daa am combat.
Waaw, sama doom day di ko ñaanal Yàlla rek mu am ndam si kaw Balla Gaye.
Moo lay njëkk a bëri suma juum.
Waaw, ah, mun na maa njëkk a bëre, mun na maa njëkk a bëre, mun naa koo njëkk a bëre. Lamb la rek.
Dégg naa la bu baax a baax.